Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jàkkaarloog seen télévision Lamp Fall. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, noo ngi ñaanal sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, sunu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, sunu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax. Di ñaanal baax Serigne Amdi Khady Fall, xalifa Serif Assane Fall, di ñaan sunu borom doole ko fa yàggal bu baax a baax. Mbokk yi, tey jii ci bisub dimanche bi, tombeek 20 fan ci weeru janvier, xam ngeen ne mooy bis bi nga xamante ne bii jamono yi yëpp yéen a ngi dégg ci communication yi ñuy wax ne bisub tey bii moom la Cheikh Serigne Amdi Khady Fall jot ndigal ci Serigne Cheikh Sidil Mokhtar ngir tàmbali liggéey daaray Alxuraan ji fii ci université Serigne Abdou Lahad bi nga xamante ne bii moo nekk fii ci route Madiana. Xam ngeen ne fii itam tey boo dikkee fii ci dimanche bi tey, mboolem njabootu Kawsara gépp a ngi fi, waaye mën nañu wax ne mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp a ngi fi tam, mboolem taalibe yeeg Cheikh sépp a ngi fi ngir rek ànd ak Serigne Amdi Khady Fall ci liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké teg na ko ci loxoom. Defe naa lii mooy liggéey bi njëkk ñu tàmbali ko tey ci université bi nga xamante ne bi Serigne bi digle na ko. Xam ngeen ne ci jamonoy màggal gi rek mi ngi ciy soññewaat di wax ne yooyu liggéey la yoo xamante ne bii day ñaan sa borom yeggale ko ci loxoom.
Kon ñi ñaan suñu borom kattanal ñu, waaye suñu borom dimbali ñu itam ba ne ko sëriñ bi bëggee ñu mën ko ne defee. Waaye xam ngeen ne ñu ngi fii ci suba ba léegi rek di xaar ki nga xamante ne bii moom la sëriñ bi yabal ngir mu teg xeer wi, waaye tamit xaar tamit ki nga xamante ne bii mooy sëriñ Amdi Khady Fall ngir tamit mu ñëw jiite mbooloo mi ci liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii ku tedd ki Cheikhul Khadim di sëriñam jox na ko. Ci kaw loolu nag ñi ngi taxaw ak Baye Moustapha Seck Baye Fall mi nga xam ne saa bu ndikkee ci kër gi moom la ñu sëriñ bi booleel ngir rek mu yëkkati ay kaddu leeralal ñu nan la liggéey bi demee. Baye Moustapha Seck, fii ñu taxaw tey defe naa fi la ñuy def daara ji, ndax ñi ngi fekk ñu couverture ko nii ak ni ñu ko waxeeti ak dénk bant. Defe naa lii mooy plan bi, nan la daara ji demee fii nga xamante ne bii mooy université bi Sëriñ Abdou Lahad.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Chérif Alhassane Fall. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albashir. Summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana matan salatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Rajawna ila naar Fall li jannati kawsara sarifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Barke sëñ Amdi Khady Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Sëñ Modou Mamoun, noonu nga ko waxee rek noonu la demee. Ginnaaw bu nu sante Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant aji dimbalee ji nga xamante ni ku dimbandiku moo la dimbali, muy borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di sant maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni moo gindi ñëpp ci aji dimbalee ji, muy borom Tuubaa. Nu ngi sant sunu sang bu tedd ba nga xamante ni moo tobbi sas wii muy Kawsara, muy Chérif Assane Fall naaru Kawsara. Yan nañu ko Yàlla fayal, yan na Yàlla yokk ay martabaam ak leeram ak ndamam ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak ci kër borom Touba Xaadimu Rasul. Noo ngi sant nag ginnaaw nuyoo bi nu nuyoo sang bu tedd bi nga xamante ni moo joxe ndigal li di Cheikh Seydou Muxtaar di Seydou Saddaat, ñuy ñaan saa borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér lool ak tal ak man. Di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëm Fall xalifa généralu Baye Fall, di magum sëñ Amdi Khady Fall mii te ñu déggoo lool bëggante lool ca cosaan ba léegi, yal na ànd bi yàgg Fall. Di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall saa borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ba li mu bëgg liggéeyal maam si Ibrahima Fall, ba ku liggéeyal Serif Assane Fall, ba ku liggéeyal borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu man ko te def ko te ñu nangul ko te ñu ànd ko moom. Sëñ Mamoun, ni nga ko waxee la, noo ngi nii tey ci daara juñ tudde université bi nga xamante ni sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko fi rëddan. Ñu ñëw ba tey jii nag di 22 fan ci weeru janvier du tubaab bi ñuy wax 2017, di bisub dibéer. Sëñ Amdi Khady Fall jot ndigal ci Cheikh Seydi Muxtaar mu tàmbali liggéey bi nga xamante ni moom liggéey mooy sunu wàll. Université bi nag mu ngi ci yoonu Madiyana wi. Barab bii nu taxaw nag, lii ñu daaj mooy chaise bi nga xamante ni bi plan bi ñëwee ñu génn borne yi, moom la ñuy daaj chaise bi. Su ko defee bu ñu daajee chaise bi ba tàmbalee gas pax yi, borne yëpp dañ koy buddi sànni. Suñu buddee borne yi nag, chaise bi nag pont yi nga xamante ni moom la ñu pointé muy chaise bi moo nuy commandé ba nga xamante ni fondation bi yegg na. Bu fondation bi demee ba tëdd ba yegg nag, ñu dindi chaise ba teg fee, doog a def élévation. Suñu élevé ba mu jóge, ñu doog a def finition. Bo su ko defee nag, plan bi nga xamante ni nag moo wane plan de marche bi nga xamante ni mooy terrain bi. Léegi nag li ci tegowaat fii nu toll nag, plan bi dox mooy plan fondation bi. Bu ñu demee ba plan fondation bi jàll tam, ñu indi plan élévation bi bi ko yëkkati. Plan élévation tam bu kii nag day am plan finition. Après nag mu am ay coupe, am ay latéral gauche, am latéral droite, am façade principale ba ni ñuy finir bâtiment bi. Léegi nag ci liggéey boobu la ñu tàmbali ci ndigal Cheikh Seydou Mokhtar lu mu jox sëñ Amdi Khady Fall. Ah, sëriñ bi nag mi ngi soññ boppam ne na ndax mooy jëwriñu Kawsara.
Di soññit képp koo xamante ni yaakaar nga Kawsara Fall ci liggéey bii, ndax murit ndigal ndigal njariñ si am di ko koy wax, di wax ni saa bu ndigal jógee njariñ jóg na. Kon nun ahlu Kawsara ak soppe ak wëllëre ak xarit nañu xam ni njariñ jóge na ci kër Serigne Touba jëm si ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci ëttub Kawsara Fall bii muy ndigal lu tedd lii. Liggéey bi nag daaray alquran la, fi nga xamante ni fi la ñuy jàng alquranul karim. Ah, Sëñ Tuubaa nag waxam na maamam Cheikh Fall ni ko may naa la alquran, kon alquran waaw mu alquran moo ko moom. Noonu na ko it Ibra Fall mu ne ko Fall mu ne ko adduna daa baaxul, daa adduna daa baaxul baax, waaye lu fi baax may naa la ko, loolu lu fi baax may naa la ko. Kon bu fekkente ni ndigal li jóg na, Cheikh Seydi Muxtaar taamu fi ñuy jàng alxuraan jox ko sëñ Amdi Khady Fall, sëñ Amdi Khady Fall woo ahlu Kawsara yëpp ak soppe ak wëllëre, kon na ko ci ku nekk wuyu. Sëñ bi nag nee na ne nu baaxoo liggéey rek mooy jëf jël, jëf jël nag ñeenti mbir rek moo koy gunge ba ci juróom te nu ngi ci. Mooy sëñ bi lu mu dugg de dina jàng alxuraan mi nga xamante ni ay kaamil alxuraan ngir ñu tàmbali ko liggéey boobu yi. Dina jàngulu durusul xasaayid sëñ Tuubaa yi nga xamante ni tam sëñ bi moo ne ñetti ngémmiñ la ko def, xat xaada mat illahu lil mujtadina jadal lil muhtadina hudan lil muqtadina raddan. Den yëkkati turu yàlla wu màgg wu tedd wi nga xam ni moom la ñuy dégg itam te alxuraan wax ni nga xam te ni mooy li jëkk a ñëw ci alxuraan, muy di jaamukaayu yàlla bi nga xam te ni moom dong moo aman muy ak jaamu yàlla. Muy xul ya ahla kitaab ta'aalaw ila kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum allaa na'buda illa llaaha wa laa nushrika bihi shay'an. Yi noo koy déggee noonu nii. Kon nag ku baax kat wax ni sikurul illaahi lil xulóobi xóotoo isin tafa fa annaha te mootoo. Léegi liggéey nag moom xitma mooy ñaq ci sa yàpp yaram, liggéey bu doolee ngi fi, mooy liggéey akum xel, mooy borom xam-xam yaa ngi fi. Li ci def mooy liggéey ak sa wërsëg, te lépp nag boo ko boole nag infaax lay tudd, ni ko Cheikh sëñ Modou sëñ Modou Mountakha Mbacké waxee. Infaax dafa dugg ci biir addiya, te addiya nag sëñ Tuubaa indi na ci loo xamante ni kenn mësu ko indi ci àdduna. Sëñ bi nag nee na fas na ko yéenee liggéeyee ni ko ku baax digale ba xol ku baax sedd ci guy. Ah, kër gi nag day kërum ndigal, ndax li ñu ciy gën a sukkandiku at mi sëriñ Assane Fall doone xalifa 1975, sëñ Abdoulaye Mbacke bind ab bataaxel bi maa ngi ko teewee. Bataaxel bi sëñ Moodu Aminta Fall moo ko ci ka jàng, waaye bi ko sëñ bi jàngee ba nga xamante ni indi nañu ko, yàlla dogal bisu Tabaski ga ci 1975, maanaam nii ko poiru sëñ Ablaye Fall Ndar ba mu def sëñ Ablaye ci biir kër ga fa la nu toog. Maa ngi toog ginnaaw bu ko baax toogee sëriñ Assane Fall, rakkam yu baax ya toog, bàjjen soxna Atu Fall, soxna Njaay Njare toog, bàjjen Atu Fall Mbaar toog, ak seeni rakk ñu toog, yow mi sa maam Baye Cheikh Ndaw toog, ñu joxe kaddu ga. Sa sëñ Baye Cheikh nga ko daan wax, mun sëñ Ablaye nee na kër sëñ Touba dafa am mbañ, kër Sera Fall am mbañ. Sëñ Abdoulaye ne ana luy lan mooy mbañum kër sëñ Touba? Mooy ku nekk fii di wuy ci turu sëñ Touba, war a digle, war a tere, digle woo tere woo, ku ko def lekk nga mbañum kër sëñ Touba. Ana lan mooy mbañum kër Sera Fall? Ndigal jóge kër sëñ Touba ba dellu kër Sera Fall, ba delluwaat kër sëñ Touba, ñëw kër dugg kër Sera Fall ba dellu te jëfewuñu ndigal ko def lekk nga mbañum kër Sera Fall. Keroog sëñ Assane Fall sërif nii la def baaraam bi ne du fi amee. Booba léegi nag du fi amee, mosu fee amee te du fi amee te du fi amee bu mukk. Kon nag Cheikh Seydi Moukhtar def na lu ko war, jël na ndigal li nga xamante ci la ñuy jariñu muy liggéeyal sëriñ bi, teg ko ci loxo sëñ Amdi Khady Fall mi nga xamante ni moo fi sëriñ Assane Fall, yal na ko yàgga doon te ànd ko wér. Sëñ Amdi Khady Fall tam jël na ay positifam yëpp, soññ naa tam ko yaakaar ko sara ak sopp yi ak wëllër yi, fas yéene defal Cheikh Seydi Moukhtar lii mu bëgg nu mu ko bëggee, te nu bokk ci am ngërëmul borom Touba mi tax Cheikh Seydi Moukhtar di liggéey ak ngërëmul maam Sira Fall mi tax ñu koy liggéeyloo. Nu ngi ci liggéey bi nag, tàmm nañ ko, dégg ngeen turu yàlla yu noonu yi, mbooloo maa ngi teew, nu ngi niggandiku ko baax ki nga xamante ni moom la Cheikh Seydi Moukhtar da yebal mu teg xeer wi. Nu ngi niggandiku tam sëriñ Amdi Khady Fall mu ñëw, lenn ci ay rakk mi jégsi nañu, moom lañu ndigal daal la ñuy diglu. Noo ngi ñaan nag ci barkeb Sëriñ Assane Fall ma ñëw, waaw ma ñëw, noo ngi ñaan nag ci barkeb Sëriñ Assane Fall Mi nga xamante ni ñaari tur yu màgg yi te lenn lu nekk ñëw di benn baat ci alxuraan, Yàlla jagleeli ko Sëriñ Assane Fall, ni yooyee yeggee, yal na ni liggéey bi yeggee, ñi ko digle yegge noonu. Mooy lan? Mooy inna a'taynaakal kawsara. Baatu kawsara benn yoon la ñëwee ci alxuraan. Boo demee ci alxuraan benn baat dong la fa. Soo demee àjjanaat menn ndox dong la fa. Soo ñëwee àddina benn dëkk dong la fa. Sëriñ Assane Fall ko ne kawsara yegge ak ne kawsara amee doole ci alxuraan ak ci àjjana ak fii liggéey bii nangu kawsara yan ñu ko nangul. Ba ko ñaareel te kawsara googu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké way juru Cheikh Seydil Muxtaar moo ko tudde kawsara. Kon nag alhamdulilahi rabbi alamina bi nu jëwriñam ji sant yi lii tey nu ñaan ci barkeb kawsara googee, ndax lii kat ñun dañoo yelloo tey daanañ ci war a ñaan, waaye yella na nag lu jógee ci Cheikh Seydil Muxtaar jëm kawsara, ndax 1927 la Sëriñ Assane Fall sanc kawsara gee ci ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak ci teewaayam. Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké jóge xewar kër sëñ Fallou Ndiaye xewar ñëw ca sanc ba ni fii nu mu tudd booba daara ji Wandu Waawee tudd, ñu ni Wandu Waawa. Cheikh Mamadou Lamine ni fii mooy Kawsara dey, fii mooy Kawsara dey, fii mooy Kawsara dey. Doomi borom Serigne Touba joo nga xam ni mooy Serigne Touba ku mu jox Kawsara yaa ko moom, ci Cheikh Mamadou Lamine moon jox Kawsara. Baneen ba ci des muy baat ban muy ni nuy ñaan ci baat ba sëñ Fallou Mbacke joxoon Serigne Assane Fall muy tawféex, te tawféex ñëw benn yoon ci alxuraan mooy wama tawféex illa billah. Serigne Assane Fall daal ñaari dëkk la am yu mag yoo xamante ni nii bi mu ko tuddagul kenn tuddagu ko, bii Cheikh Mamadou Lamine moo ko jox muy Kawsara, bi ci def sëñ Fallou ko jox muy tawféex, te wama tawféex illa billah benn yoon na ñun ñaan ci barkab Kawsara ak tawféex nag na Kawsara. Te Kawsara kat mooy ndox mi ñuy naan dem àjjana, tawféex mooy àjjana. Na loolu yéwé ne yal nañ liggéey bi yéwé ne, yéwénal nañ mbirum ki ko joxe di Cheikh Seydou Mokhtar, yéwénal mbirum ki ñu ko jox muy si Amdi Khady Fall, yéwénal mbirum ko bokk Cheikh Fall, yéwénal suñu mbir noonu donga yi. Sëñ Mamour nga ne lan?
Dama bëggoon laaj ba xam ndax liggéey bi maanaam dañ ciy xëy saa su ne wala liggéey la boo xamante ni bi dañ ko teg ci ab lu mel ne entreprise wala dara pour mu liggéey ko?
Liggéey bi alhamdulilahi rabbil alamina, Kawsara am na lu ne, am nañu ay entrepreneur, am nañu ay géomètre. Moo fi jëkk xëy siège bi ñu koy daaj borne yi sax ñu ngi fi wan, waaye géomètre bi moo ñëwaat génn lépp ci ay appareil am. Gis nga ni mu fàkkee fi ñu war a def dee yi nii ba noppi, gis nga corde yi dañu gut. Am nañu ay ouvrier qualifié su fekkee maçonnerie la, su fe am nañu ay ouvrier qualifié su fekkee menuiserie la, am nañu ay ouvrier qualifié su fekkee ferraillage la, am na ay ouvrier qualifié su fekkee plomberie la, am nañu ay ouvrier qualifié su fekkee électricité la, am nañu ay ouvrier qualifié su fekkee affaire peintre la wala ñu koy carrelé wala lu ñu ko mën a def. Am daje na Kawsara Fall moom daal ndigalu sëñ bi la ñuy diglu la sëñ Modou Moussa Fall waxan sëñ Modou Moussa Mbacké ne ko loo ma digal fas naa ko yéenee def, lu sëñ bi digal fas nañ ci yeneen ne tëliwunu dara nag ci ndigalu sëriñ bi. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, mooy suñu dund, mooy suñu lekk, mooy suñu naan. Maam sëñ Modou Mamoun.
Kon daal mel na ni kon Kawsara kon du jéggaani dara, ma amul lenn loo xam ne tey ñu ngi koy sàkku ji fenn.
Déedéet.
Lépp mat na fi.
Lépp mat na fi.
Lépp loo xam moo war a liggéey.
Waaw.
Bâtiment bi.
Waaw.
Mi ngi fi.
Waaw, loola dama ciy def ak delloo rappel 1978 miiru sëñ Abdou Lahad Mbacké bee man maa yoroon coffrage ba. Baye Cheikh Ndiaye menuisier moom lañ ko joxante booba ñu mut ñaan booba li ñu gën a man mbirum seng ak charpentier coffrage maa jiit maa dirigé woon liggéey ba. Bi nga xamante ni sëñ Abdou Lahad bëgg na ko jox benn entreprise, sëñ Assane da koy lépp a ngi fi, lépp ngi fi joxoñ ma, lépp ngi fi joxoñ ma joojee tam nag ba ma ko joxoñee lépp it lépp gi ngeen miir sëñ Abdou Lahad boobee nu mu mel. Liggéey bi sëñ Amdi Khady Fall ba mu toogee mboolem liggéey buñ ko fi jox mu jóge ci doomu Sëñ Tuubaa ñëw ci moom la fa def lu ne suñu nit ko def. Liggéey bi ne ku ko dirigé jiite ko mooy sëñ Jaab Jóob, mais maître maçon la, entrepreneur la, waaye dama gis saa bu liggéeyee ba noppi architecte yi def di def architecture su ñëwee dee ñu naw li mu def. Soo ko joxee plan dina suivre plan bi ni nga ko bëggee mu defalal ko noonu. Soo ko joxul plan ni ko doxal dina def loo xamante ni boo doon tëral plan doo mën a tëral lu ni mel. Waaye nag ndigal la ñu diglu, nuñ ñu digal, nuñ ñu ko digalee daal deen ko defee noonu ne toll rek yem yemoom ndigal waaw.
Fi mu toll nii lan la ñuy xaar ni lan moo nekk?
Fi mu ne nii amatul lu ñuy nekk lu dul daal nekk kilifa gee war a teg xeer wi. Suñu ko tegee nag bu ñu fi teggee suñu tànk dañoo jébale caabi incha allah rek, amul leneen. Kër gi lu ne am na fi. Kii muy géomètre bi.
Te ndigal rek lay diglu. Siège yii ma la wax léegi bi ñu koy daaj moo fi xëy si démb, ñu préparé ko, monté ko, taalal ay cordam, def jël ay poème yëpp, moo ni diis loolu ba keroog fondation bi di yegg, wàllu géomètre jeex ci, mu doog ko bàyyeeg entrepreneur bi ak ay ouvrier ak ñi muy commandé.
Waaw, comme que moom ndigal la moom, ñu ñëw barkeelu si rek. Def implantation yi. Waaw, fas yéene ko suivre. Démb daaj nañ siège yi, def implantation semelle yi. Léegi bu ko fee dañuy continuer def kii bi. Waaw, continuer travaux yi ba karaam muy gën a ñu continuer. Waaw, incha Allah. Waaw, ñu ngi ko daal di coordonné daal bu neexee Yàlla. Waaw, en tant que maîtrise d'œuvre.
Jërëjëf sëñ Baye Moustapha Seck Baye Fall, macha Allah, ci kàddu yi am na solo, leeral na daal kon li nga xamante ne bii noonu la liggéey bi fas yéenee doxee ci ndigalal Cheikh Sidil Mokhtar, mu yëkkati lépp teg ko ci loxol taalibeem bi di Serigne Amdi Khady Fall, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Mu ñu fas yéene ànd ak mbokki taalib yëpp ngir liggéey ko liggéeyin woo xamante ne bii liggéey wu mucc ayib la. Defe naa liggéey Sëñ Amdi moom kenn du ko wax kenn, moom saa bu noppee rek nga bég, ndax moom pëseef bi ak pas-pas bi nga xamante ne bii moom lay doxee, defe naa ñëpp xam nañ ko ci moom. Moom li mu gëm mooy ku yokku daa wàññi. Yàlla na ko fi sama borom yàggal bu baax a baax ba mu jébbali ci caabi yi ci jàmm ak salaam te lépp ñu teewee ko. Kon xam naa dañuy xaar tuuti rek, su ko defee ku tedd ki, kilifa gi nga xam ni moom la Cheikh Sidi Makhtar yabal ngir mu ñëw war a teg xeer wi ci kanamu kilifa yi, su ko defee ñu door a tàmbali li des ci liggéey bi, incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee noonu rek, dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ne bii sunu wayjuru Serigne Moustapha Seck Baye Fall yëkkati na ko, lépp rek ngir leeral li nga xamante ne bii noonu la liggéey bi di doxee. Comme niñ ko waxee, xam nga ne liggéey bi di liggéey boo xamante ne bii Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke moo ko jël teg ko ci loxol Serigne Amdi Khady Fall ngir mu liggéeyal ko daaray Alxuraan foofu ci biir université Serigne Abdou Lahad bi. Te xam ngeen ne saa su ne sëriñ bi mi ngi ciy soññee ndigal li nga xamante ne bii ci màggal gi rek tudd na ko, muy jumaay Touba ji, jumaay Ndakaaru, waaye université bi soññewaale na ci màggalu Touba gi. Lépp rek kon mooy li nga xamante ne bii loolu la sëriñ bi santaane ngir rek ñu liggéeyal ko ko. Mu jël lépp nag teg ko ci loxol sëriñ Amdi Khady. Xam nga ne loolu mooy mën nañu wax ne xeer yu njëkk kon ñu teg ko ci liggéeyub université bi, te mooy liggéey bi nga xam ne sëriñ bi teg na ko ci loxol sëriñ Amdi Khady Fall. Xam naa ni ñuy def mooy rek daal di mel ne lu dalal gan yi nga xamante ni bii ñoo war a tàbbi si, Waaye rek li ci jiitu rek mooy ki nga xamante ne bii mooy Serigne Amdi Khady Fall, moom moo njëkk a dugg si bi nga xamante ne bii rek mbooleem kilifa yëpp teewe nañ di ay rakkam, waaye mbooleem tam taalibe yëpp tam teew nañ fi. Mu tàbbi si rek ngir rek fas yéene ànd ak taalibe yi ci ndigal loolu nga xam ne sëriñ bi joxe na ko, muy liggéeyu daara ji. Ci kanam tuuti rek incha Allah itam ci la Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir daal di dugg si. Serigne Moustapha nag moom mooy ki nga xam ne moom la Cheikh Sidil Mokhtar yabal ngir mu teg si xeer wu njëkk ci liggéeyu université bi. Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Khadir di koo xamante ne bii itam defe naa ñëpp ràññee nañ doxinam, muy pas-pasam ci yoon wi, muy murid saadix gi, waaye tamit bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Te loolu saa su yëkkatee kàddoom rek mu feeñ ci bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi ñaan sunu borom dala ko fa yàggal bu baax a baax, Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Khadir. Waaye tamit ci loolu itam xam ngeen ne mboolem kilifa yi nga xamante ne bii itam tàbbisi nañ ci liggéey bi, mën nañ ci ràññee rek ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne ci njabootu Kawsara lañ bokk. Wuy si nañ Serigne Amdi Khady Fall ci ndigal li nga xamante ne bii sëriñam di Cheikh Sidil Mokhtar jox na ko. Mën nañ cee tudd rek ku mel ne Serigne Moussa Fall. Serigne Moussa Fall di doomi Serigne Mbacke Fall Xari Diop, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye xam ngeen ne Serif Assane Fall moo ko yar, moo def ci moom léppam. Ba tey jii mooy jëwriñu Kawsara, mooy jëwriñu Serigne Amdi Khady Fall. Lépp loo xam ñu ngi koy liggéey ci Kawsara rek, moom la ko Serigne Amdi Khady di teg ci loxoom. Kon Serigne Moussa Fall moom itam dugg si na ngir rek ànd ak Serigne bi ci liggéey boobu nga xamante ne bii fas yéene koo tàmbali ci dimanche bi incha Allah tey. Waaye tamit ci kaw loolu itam xam ngeen ne Serigne Assane, Serigne Assis Fall, Serigne Abdou Aziz Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, moom itam nga xam ne Serif Assane Fall moo ko yaral boppam. Moom it ba tey jii itam muy taxawu Serigne Amdi Khady Fall ci ndigal yi nga xam ne mi ngi koy jot saa su ne, muy liggéey bi nga xamante ne bii Serigne bi nga ko koy liggéeyloo. Serigne Assis Fall moom itam tàbbisi na, feeñ ci biir liggéey baax a baax. Waaye Serigne Fallou Fall Njaañe itam, Serigne Fallou Njaañe doomi Serif Assane Fall la, moom itamit ñëw na ànd ak Serigne bi comme na nga ko daan ànd saa su ne itam bu Serigne bi jotee ndigal rek ngir ànd ak moom ci ndigal loolu nga xam ne Serigne bi joxe na ko. Serigne Cheikh Khady Fall moom itam di rakki Serigne bi, bokk ak Serigne bi lépp itam, moom it saa su nekk muy nekk ci gannaaw Serigne bi it moom itam ngir jàppale ko, waaye tamit ngir ànd ak moom liggéey bu tedd bi nga xam ni ku baax ki moom itam teg na ko ci loxoom, muy Cheikh Serigne Mokhtar. Waaye tamit njabootu Serigne Amdi Nogay Fall ak njabootu Serigne Amdi Yaasin Fall itam, ñoom it gis nañ leen ci biir liggéey bi. Ñoom itam saa su ne itam sëriñ bi di seen wayjur, di seen xarit, saa su ne itam ñu ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi. Ñoom itam saa su ne itam ñi ñëw ngir rek fekk si liggéey bi nga xamante ne bi sëriñ bi jot na ko tey ngir rek fas yéene koo tàmbale ci dimanche bi. Waaye tamit ku ci mel ne mën nañoo wax itam soxna yi nga xamante ne bi itam dañuy njabootu Serif Assane Fall, mën nañ cee tudd ku mel ne bàjjen soxna Fallou Fall, moom itam doomu Serif Assane. Waaye ku ci mel ne itam soxna Jabbu Fall, moom itam doomu Serif Assane. Mën nañu wax ne itam ku mel ne soxna Adama Fall, moom itam di seen kilifa. Waaye tamit ku ci mel ne soxna Lalla Fall ak mboolem ñi nga xam njabootu Serif Assane lañ, xëy na ñooñu lañ jotagut a ràññee sax ci mën leen lim, waaye ci kanam tuuti incha Allah danañ lim mboolem ña fa teew nag ci njaboot gi. Mën nañu wax ne daal kon ahlu Kawsara gépp teew nañ, ñooñu itam teew nañ fi ngir rek ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi, ñoom di njabootu Serif Assane. Ndax xam nga ne ndigal moom su jógee rek, na ko Baye Moustapha Seck waxee, nee na sëriñ bi nee na bu ndigal jógee njëriñ jóg na. Kon ku ne xam na ne lëggal Sëñ Tuubaa mooy li ñuy jëriñ tey, mooy li ñuy jëriñ ëllëg. Loolu moo tax sëriñ Amdi Khady Fall saa su ne itam foofu la teg tànkam, niñ ko waxee ci biir waxtaan wi rek. Moom lim gëm mooy ku yokkut yaa wàññi, te moom ku ne xam na ne yokk na ko yokkin woo xamante ne bi kawe na njortu mboolem ku bokk ci yoonu kër si maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina biir kër Serif Assane. Ñëpp xam nañ ne fam fekkoon liggéey bi daf koo yokk bu baax a baax, te Cheikh Ibrahima itam loolu moo doon aw doxinam. Moom saa su ne rek day wane ci jëfal Serigne Touba ne Serigne Touba li gën lañ ko war a jox, waaye Serigne Touba li fi man ak li fi raw lépp moo ko yayoo. Moo tax Serigne Amdi Khady itam noonu lay liggéeyale Serigne bi. Moom saa bu liggéeyam noppee rek nga bëgg, ndax pas-pas bi nga xamante ne bii moom la koy liggéeyee. Ba tey itam teewlu nañ ren rek ci kàddu yi Baye Moustapha Seck, mu leeral nañu rek sëñ moom bu xasee teg xeer wi fas yéene wu fay jóge feek ndigal li àggut. Nee na daal niñ ko fas yéenee liggéeyee mooy saa boo xamante ne bii comme teg nañ xeer wi tey, incha Allahu suñ fi jógewaatee dañoo jébbale caabi yi. Kon daal loolu kon mooy li nga xamante ne bii rek mu ngi xew fii ci université Serigne Abdou Lahad bi, ngir rek liggéey boo am solo bi nga xamante ne bii Cheikh Sidil Mokhtar teg na ko ci loxol Serigne Amdi Khady Fall. Serigne Amdi ànd ko ak njaboot gi lépp nag. Xam ngeen ne seex yi nga xamante ne bii ñoo toppoon Serif Assane tamit te am na ci ñooñu itam ci jeexitali maam Cheikh Ibrahima Fall lañ bokk, ndax mën nañ ci lim rek ku ci mel ne Baye Assane Sall, moom baayam Baye Moussa Sall ci mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall la bokk.
Ak ñoo xamante ni bii itam ñu toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall lañ. Gis nañ ci ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne seenu njaboot tey ñu ngi fi ànd ak sëriñ bi, ànd ak moom ci liggéey bi nga xamante ne bii moom lay liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye tamit lu ñu mel ne rek mën nañoo lim ñu bëree bëree bëri, waaye du ñàkk xam naa ci kanam tuuti incha allah danañ ci delsi ci ñi nga xamante ne bii feeñ nañ, gis nañ leen ci biir liggéey bi, te ñoom itam bokk ci njabootu Serif Assane Fall, waaye tamit seeni maam àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ba tey seeni wayjur àndoon ak Serif Assane Fall, tey ñoom la ak Serigne Amdi Khady Fall ak mboolem njabootu Kawsara ñëpp feeñ nañ fi. Incha allah ci kanam tuuti dañ leen won nag tegu xeer wi nga xamante ne bii bi sëriñ bi dugg see, muy sëriñ Amdi Khady Fall, bi mu tàbbisee nes tuuti sëriñ Moustapha am sëriñ Abdou Khadir tàbbisi, ñu toog tuuti rek ci jotaay saafoonte nuyoo mboolem njabootu Kawsara gi yëpp itam ziar sëriñ bi, ñu àndandoo nag daal di jóg nag ngir rek ñëw fi ñuy tege xeer wi, ngir teg xeer wi, xeer wu njëkk wi nga xam ni moom la ñuy teg ci daara Alxuraan jooju nga xam ni sëriñ bi jot na ndigal ngir liggéey ko. Kon nu ànd woon leen loola te dellusi nag ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne bi sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Khadir yëkkati na ko fa, gannaaw bu sëriñ Amdi Khady Fall joxe ay cant ak ngërëm ci kàddu yi nga xamante ne bi teg na ko ci jëwrinam, ci loxol jëwrinam muy sëriñ Moussa Fall jëwrin, sëriñ Moustapha Seck doon ko ko jottali. Gannaaw si itam sëriñ Moustapha am sëriñ Abdou Khadir moom it yëkkati na ay kàddu yi cant ak ngërëm yoo xam ni sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar moo ko teg ci loxoom ngir mu tegal ko ko ci loxol sëriñ Amdi Khady Fall ak mboolem njabootu Kawsara. Waaye tamit maire Touba Abdou Lahad Ka, sëriñ Abdou Lahad Ka moom itam teewoon na fa, moom itam yëkkati na fa ay kàddu. Incha allah lépp danañ ci ñëw bu soobee Yàlla ba ñu sëriñ bi ñaane ñu door a nag tàbbi nag ci biir liggéey bi, muy gas fondation bi ak li nga xamante ni bii mooy teg li nga xam ni mooy njëkk ci liggéey bi. Incha allah ñu won leen ko ci.
Lamp FM, Lamp FM.
Sëriñ Amdi Khady Fall mi ngi lay nuyu. Di Cheikh Mamadou Moustapha Mamoun mii ak mboolem mbokk yi nga àndal. Sant na la, gërëm na la, mi ngi lay ñaanal. Waaye ne ko it ku ñu defal loo xamante ni wóor na leen ni lu sant.
Cant gi nga nag mu ngi la koy yóbbante ci kilifa gu baax gi nga xamante ni mooy Cheikh Seydil Muxtaar. Nee mi nga ñaan ci barke waajuram wii di Sërif Asan, ci barke maam ci Ibrahima Fall, saa borom yàggal ko fi te mu ànd ko wér, ba li mu bëgg a liggéeyal maamam ju baax ja de borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, moom man ko te def ko te ñu nangul ko te ñu ànd ko moom. Ni sëñ Moussa wax léegi, moom mii kat kóllëre da koo boole wan diggante mag ñi ak mag ñi ba nëgë ni tey ndigal lii yëg si wàcc fetli ko ci, ndax ku ni Sërif Asan Fall ni Kawsara Fall, te Kawsara Fall daaray maam ci Ibrahima Fall Babul Muridiina woon, mu jox Sërif Asan Fall ndigal mu sanc ko 1927. Bi mu koy sanc 1927, daara ju tudd daara yi Wandu Waawa. Cheikh Mamadou Lamine waajur Cheikh Seydi Mokhtar jóge xewar kër sëñ Fallou Ndiaye xewar, ñëw ni daara ji nu mu tudd, ñu ni Wandu Waawa, mu ni fii mooy Kawsara dey, fii mooy Kawsara dey. Kon turu Kawsara su nu ko amee, nu ngi ko amee ci kóllëre rek diggante Cheikh Mamadou Lamine ak Sërif Assane Fall. Moom mii di toog di Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Abdou Khadir Mbacke moom borom Touba Khadimu Rasoul, dafa amante woon ak sëñ bi kóllëre goo xamante ni daa jël bëggug boppam nga bëggal ko sëriñ bii, sëriñ bii jël ak bëggam bëggal ko boppam, ba fépp foo xamante ni sëñ Amdi Khady Fall nekk na fa, sëñ Moustapha mii sol na aw dàll mu ñëw fa nemmi ko na mag ña daan nemmi koo mag ña. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Moustapha, man de lii moom wama say na ilaa bi ma alim naa bi Cheikh Abdou Khadir Mbacke sa wujur bu baax wa di liggéeyaloo sëñ Amdi Khady Fall liggéey boobee ci kër googee, Baye Jili Touré moom seen doom moo ma ni Moustapha, man ko Fall, mu ni ma sëñ Abdou Khadir nee na Amdi Khady dinaa ko dimbali fii, dinaa ko dimbali fee. Loolu moom Baye Jili Touré ma ko ci biir kër googee. Kon alhamdulilah Mbacke, kon ndimbal loolu la yal na ko bokk Mbacke waaw. Ndela.
Joxal sëñ Abdou Lahad kanam.
Ñu jox sëñ
Kenn ci yow ka nga xam ne mën nga ndaw ñoom seen ñaari ndaw yëpp indi na la fii. Sëriñ bi, ñoo ngi nuyu sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général de Baye Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu sëriñ Amdi mii nga xam ne moom lañ jox liggéey bi, lenn ci liggéey bi mu ñëw fii, ñu yebal fi sëñ Moustapha mu ñëw di fi di ko léemu si, di ñaan Yàlla ñu tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu sëriñ Moustapha, ñu del xamal ne rek liggéey bi université bi la. Université bi nag kenn du la wax ni mu demee, ndax lépp loo xam ne fondation la woon ci yoonu murit, ci yow ak sa mbokk mu tedd mi Serigne Sidi Abdou Lahad, ni ngeen nekk benn, nekk ci gannaaw xalif général de Mouride, yàlla na fi yàgg te wér. Ah, xam nga cosaanu université bi, defe naa fi mu tàmbalee, ndax bu ñu doon laaj ñi ñu koy laaj, bu ñu ko laajee sëñ Sidi, yow mii buñ daj kuy laaj sëñ Sidi bu dajee yow mën na la ko laaj. La ko waraloon ba ko sëriñ bi di xalaat tàmbali ko, waxoon ne bëggoon na ne képp koo xam ne da ngay gone te nekk ci dëkk bi, mën nga fee dale baa ba lépp lu nit di soxlawoo ci xam-xam ci àdduna nga am ko te doo génn dëkk bi. Ci yarab da nañ la yar ci yarab dëkk bi, nga nekk ci doxinu dëkk bi. Looloo taxoon mu nasoon ko, tàmbali woon ko, ah, ba mu toll fii tey. Kon nag bu Yàlla dogalee ci Cheikh Sidi Mokhtar, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér, am yéene ak xalaat booba ak bëgg googa, ku nekk xam na doxinam ak yéeneem ci yoon wi ak liggéey bëgg liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, mu yëkkati ko ne da koo bëgg a àggale, waxtaan ci da cee bëgg a def loo xam ne nii yéene ba ci sëriñ bi waxoon nam ko tàmbalee woon, nga xam ne njariñal yoon wi la, ngërëma santaane Sëñ Tuubaa la, muy xam-xam, njariñal jullit la, njariñal réew mi, njariñal àddina bi yëpp la. Mu jóg fas yéene koo def, yëkkati ko, woo sëñ Amdi, jox ko ne ko na ko tàmbali, yëkkati lenn ci liggéey bi jox ñu ko, ne nañu ko fas yéenee liggéey. Ah, loolu dañuy ñaan rek yàlla na ko Yàlla àggale, yàlla na ci am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Yow mi nga xam ne aussi yaa ñëw tàmbali ko, yaa ak sa bokk yëpp, yàlla na àgge ci seen kanam ba ngeen ñëw di ko daloo si, ba képp ku fi xam-xam bu nit soxlooti ci àddina bi man ko fee am. Kon nag ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ñu, di leen ñaanal, di ñaan sëñ Amdi mu ñaanal ci mu wax sëñ Cheikh Jëmm ci barkeb Cheikh Ibra Fall, ci barkeb Xaadimu Rasuul, ci barkeb seen barke yéen ñii nga xam ne yéen a fi njaboot ak Sëñ Tuubaa gi.
Yéene ji ñu ci am ba fas yéene koo liggéey ba am ci ngërëmal sëriñ bi, ba mu àgg, ba mu nekk ci mbëgg-bëgg Sëñ Tuubaa boo xam ne dootu fay ba àddina tukki. Képp ku na liggéey bi àgg ci jàmm, te it ku fi jàng ne yàlla na sam njàng am barke, ba li nga bëgg a def ci yoon wi ak li nga bëgg a def ci réew mi ak li nga bëgg a def ci àddina bi lépp nga def ko. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen di sàkku ñaan ci yéen, di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan te wéral seen cër. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Atil Muridiya Sëriñ Sidi Muxtaar ayyadahu llahu wa nasarahu. Di nuyu, xelam dal na ca, jëratul mu di ko gëstu, jëratul muy laaj fu mu toll. Loolu nag mu ne su ko wees ci ab taalibe. Ab taalibe bu ñu seereel loolu, waaw, ne mboolem na ngeen xam ne yéen ñi aju ci moom ñëpp, waxtu wu ne lu ngeen teg ci loxoom agsi na ci Sëñ Tuubaa. Waaw, kon nag loolu moom la ne woon naa leen ko jotal. Waaw, yéen ñëpp ngeen xam loolu. Te it daa mel ne da koo seede, waaye fekk na nag taalibe yëpp xamee ko noonu. Waaw, waaye moom mi seedeem am njëriñ nag moo la seereel loolu. Waaw, kon nag loolu nag lu ñu war rafete njort la. Te it du kiimaan. Ndax ko xam maam Cheikh Ibra Fall li mu taxawee ci yoon wi, xam sa waajur yi ni mu demee woon ci yoon wi, waaw, xam ne noonu rek moom woowu yoon rek ngay war a jaar. Waaw, ndax maam Cheikh li ñuy jariñoo ci sëñ bi moo ñu ci dimbale. Waaw, ndax moo ko teel a xam, teel koo bëgg, teel a wane yoon wi nga xam ne ku ci jaar mën a jariñ ci sëñ bi. Waaw, te ba muy tàmbaleeg moom ca Mbàkke Kajoor, bi ko sëñ bi laaj ndax am nga waajur sax, nungu ko woon a wax ne ko sama ndey a ngi dund. Ndax bañ rek la ko sëñ bi ne ko demal yori sa ndey la doon bañ. Waaw, nga xam ne da koo làq ba ndeyam di ko wër ba fekk ko fa. Sëñ bi ne ko: "Ah, yow waxum ko." Ne ko: "Ah, dama doon bañ nga wax ma demal yori sa yaay, mu doon gàllankoor ci man. Te xam naa ne bu ma la amee rek am lépp." Waaw, kon nag moom muhaahadatu ba mu defoon ak sëñ bi ca Mbàkke Kajoor, mosu koo firi benn yoon. Ci loola la sax mu boole guddeeg bëccëg di ko liggéeyal. Andi nag yoon woo xam ne xam na ne wii yoon ci la ñuy jariñoo ci sëñ bi, te sëñ bi mënu ko woon waxal boppam. Waaw, Yàlla yebal ko mu ñëw nag ngir wan nit ñi yoon wi nga xam ne ko ci jaar, li sëñ bi yor nga mën cee jariñoo. Waaw, moo tax loolu sëñ Fallu daa wax naan Seex Ibra Faal laa ñee ci taalibe, loolu tax mu di ko wax. Waaw, suuf laa ñee ci muñ. Waaw, bu ko defee nag ngeen xam ne lu ngeen gis ci mbiram rek tuuti la ci mbiram, ndax ci mujjug sëñ bi ñëw na ci sëñ bi ne ko: "Ah Mbàkke, maa dese nañ fi dara?" Sëñ bi ne ko, sëñ bi di wax ak kenn ba noppi daaneel ne ko: "Ibrahima Fall, loo doon wax noonu?" Mu ne ko: "Ndax dese nañ fi dara? Yëf yi daa neex lool de." Mu ne ko, sëñ bi ne ko: "Ah, la ma waxoon ak yow ca Mbàkke Kajoor rek falaa ne. Nee naa la woon li ba ñu tàmbali dara ci àdduna di boo ko bëggee duñ mën a ànd, nga ne ma bëgguma dara, ndax lu ma lay fay alaaxira lay doon. Nee naa la woon it sama mbir ak yow dama koy lëm, nga nangu." Na loolu foofu la sëñ bi jaaroon ak moom. Sama mbir loo kon loo gis ci àdduna ay doq yorot la ci sag pay, waaye ak say góor ci pay gi. Waaw, kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, na ngeen gën a góorgóorlu bu baax rek. Sëñ am di daal ñu ngi lay ñaanal ci daraja sëñ Tuubaa ak lim sama am liggéeyal sëñ bi, positif bi nga am ci liggéey bi, Yàlla jàppale la ba ni nga ko bëggee rek mu sottee ne. Waaw, ndax luñ la mas a jox lu ne kat, waaw, luñ la mas a jox lu ne boyut. Waaw, kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu nag Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy maire bu dëkk bi, te di ko sant moom it bu baax a baax, di ñaan wàll gi nga xam ne moom lañ ko ci joxit, moom it Yàlla jàppale ko ci daraja Sëñ Tuubaa ba liggéey bi mën a àgg te rafet. Wan nañu plan bi nañ ko bu baax a baax a baax. Kon nag ñu ngi ñaan ci baatinu Sëñ Tuubaa rek mu dimbali ñu ba liggéey yëpp ñu bokk mu bokk sotti, ndax sëñ bi dafa mas a wax ne Tuubaa de bëgg naa faa def daara joo xam ne bu noppee koo xamee ne si takkati nga say rax la ne damay jàngi, boo ñëwee Touba da nga sippi say rax la yam fa.
Loolu Sëñ Tuubaa waxoon. Kon nag bu leen Yàlla tawfiixalee mu jaar ci, mu nar a jaar ci seen loxo, war ngeen xam ne beral nañ leen loxo. Waaw, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. Illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal arda wa laa yahuuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim.